Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
5 ñu ngi fii ci kër Lahad Guissé, mu bokk ci ñi fi teew ngir bokk ak moom 18 safar bi. Koo xam ne dootuñu ko présenté. Ah, c'est vrai que présence am dafay wane ni bari na lool loo xam ni dox na ci diggante mag Lahad Guissé, moo waral mu bàyyi kër yëpp tey nekk fii ci këram. Suñu jigéenu bopp, ah, Mame Wallo, moom la ñuy am ak jotaay fii ci kër Lahad Guissé, Màggal 2025. Mame Wallo, ñu ngi commencé d'abord di la ndokkeel, di la ziar bu baax a baax ci 18 safar bi. Bàyyi la ngi nuyoo ko mbokk internet yi lay seetaan.
Tongaar, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu équipe Feeling Dakar ak yeneen seen yi nekk ci biir yëpp. Macha Allah, seen buzz tubaarikàlla, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di wax Sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér. Mbacké soxna wàllu mu Sëñ Fàllu sama turandoo, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Di nuyu ñëpp nag, Sénégal ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Wax dëgg Yàlla, axu murid gépp maa ngi leen di ndokkeel, di wax Sénégal na fi jàmm njëkk, na fi jàmm mucc.
Alors maa ngi koy wax sànq bi may commencé, boo bàyyee dal yëpp ñëw fii ci kër Lahad Guissé, dafay wane ni am na lu bëree bari lu dox sa digganteeg moom. Lan mooy sa digganteeg Lahad Guissé ba tax nga bàyyi kër yëpp ni kër Lahad Guissé foofu laay màggale?
Waaw, sama digganteeg Laat Guissé, tubaarikàlla, mën naa ne li ko ëmb lépp ci soxnaam la, ndax nee naa soxna su baax mooy naatal kër, soxna su baax mooy fay kër. Te soxnaam di Adja Lo dafa nekk jeeg boo xamante ne nii jeeg bu baax la, jeeg bi sëy normalement la, di togg ci mën a di yekk ci booli, jeeg boo xamante ne képp ku mu gis yaakaar na ne yow laa bokk ak yow ndey ak baay. Soo waree soo gisee tey ma bàyyi kër yëpp, te nag nekkul ren, nekkul déwén, nekkul beneen, yàgg naa fee dal, ndax man fekk yóbbuwuma, tubaarikàlla la, parce que gaynde laa te gaynde laay musa doon. Kon man kër gaynde rek laa mën a dal, kër nit ku baax laa mën a dal, kër nit ku sell laa mën a dal, kër nit koo xamante du boole dara ak wax, kooku laa mën a dal, muy Adja Lo raa ren di sëfa, taalibe Sëriñ Fallu, mu doyloo Sëriñ Fallu, nekk jeeg bu baax, nekk koo xamante lépp lu muy liggéey Sëriñ Tuubaa lay liggéey la Sëriñ Fallu. Kon kookoo neex a dalal këram, tubaarikàlla. Wax dëgg Yàlla, looloo waral nag sama fii sama nekk fii. Wax dëgg Yàlla, dama ciy ànd ak fierté, ndax ñi ma fekk ñu ay rakkam, tubaarikàlla, ba ci Jaara daado awa, amuma seen fay, ndax bu ma toogee fa ma toog la ma lépp di fekk, barke Sëriñ Fàllu Mbakke. Ndax nag Adja moo na ma fee yaatal, ay rakkam xatal ma fi, tubaarikàlla. Am na gan ñoo xamante ni sax sëti maam li maam laay yof lanu. Wax dëgg Yàlla, nee naa loolu Adja Lo rek moo ko fa mën a am. Sëriñ Laat Guissé laa ren di sëba, yàlla na ko jàmmam yàgg, yàlla na ko Sëriñ Fàllu gën a fayal. Ndax nag màggal gii, ku koy ku gis ni màggalee, xam ne tiitar taxul muy màggal, wanewu taxul muy màggal, man ko taxul muy màggal. Dafa nekk loo xamante ne doola ci xolam. Am na ñoo xamante ne wanewu la ñuy màggalee, waaye Adja Lo ku dugg ci këram gii xam ne yaay far rek dafa fekk.
Très bien. Alors olof yi dañuy wax ne nit mën nga louer chaise, mën nga louer bâche, mais nit ñi kenn mënu leen louer. Tey ku ñëw kër Lahad Guissé, kër Adja Lo, di nga gis ni mbooloo mi bari lañu, te ku nekk certainement boo fi dalee teraanga bu dox ci diggante ak Lahad Guissé moo tax. Lan nga jàpp ni moo leen may tey, malgré dal yi bari na, mais ñoom macha Allah seen dal mbooloo mi bari na fi trop?
Waaw, xam nga tey Adja Lo bu doon salu, dëgg neexul, fii kenn du fi taxawaalu, ah, ndax tubaarikàlla mala matelas yi kenn xamul nu mu toll. Doyut. Matelas doyu fi, sees doyu fi. Kon moom bu doon salu wala jëkkëram di salu, kon du kon Touba gi tubaarikàlla yaatu na nag, fu waaye dem dal. Waaye nag ñu ngi ci seen kër gi nag, borom këram nekk Baye Fall, moom mu nekk Yaay Fall, looloo waral loolu. Congaan nag li nga bëgg a def àndut mes.
Tey mbooloo mi bari na sa digganteeg Adja Lo, kon dafa mel ni kóllëre wante ak teraanga bu bari mi ngi dox sa diggante.
Sama diggante ak moom ci Sëñ Fallu la commencé te ca la yem. Ah, kenn du tamit kii aji daaro baax nekk rakam, moom it oyof lool nag, muy def ci waañ bi na yaayam daan def, yaayam dana àjjana. Aji daaro, yàlla na sa jàmm yàgg. Yow tam nit ku baax nga, nit kuy defaral Adja nga te doo yàq. Barke Sëñ Bamba. Kër gi daal ay ëbësaak ñëpp a ngi fi, duñu salu. Kër gi kenn kuy salu new fi. Déedéet, kenn kuy wanewu it newu fi. Waaw. Ah, Ah, am na kër yi salu, waaye kër gi kenn salu fi. Barke Alaaji Fàllu. Ndax jeeg bi fi nekk day màggat rek te Yàlla tax. Jeeg bi fi nekk mu ngi def li Sëriñ Tuubaa santaane. Sëriñ Tuubaa xam nga lu mu santaane ci màggal gii? Gan gu dikk wàccal ab sab dal, jox ko mu tëdd. Bu dee mbubb jox ko mu sol bu oyof. Yaa ngi dégg? Bu dee berne jox ko. Loolu la Adja Lo màggalee, ndax bu dee yére yum sol rek am na ko. Waaye nag yaay Fall la woote, te lii la Sëriñ Tuubaa woote, te jëlay nekk, te ku ko gis ak ko seetaan doo ko xeeb. Kon kii mooy gaynde gi nag. Gaynde ak sëñ Fallu la. Waay waay, Adja Lo du salu waay. Mbàkke Sëriñ Fallu Mbàkke.
Voilà, merci beaucoup.
Waaw.
Maa ngi ñëwaat.
Ñoo ko bokk.
Noonu nga def comme toutes les grandes dames, ndax macha Allah teraanga bi am na di solo ko summeeku wane sa bopp, mais ku ñëw ci waañ bi la lay fekk. Yaa ngi jéem a xool gan yi ndax ñu ngi lekk, ñu ngi naan. Taxawaay boobu lu tax nga am ko? Mënoon a def comme pratiquement entre guillemets beaucoup beaucoup ci jigéen ñi nga xam ne peut-être ñoom ni ñuy wanee seen bis rek, seen 18 safar mooy wane teraanga bi leen Yàlla may.
Non, magal sëñ Bamba moom, solo mënu see ñàkk ak sumeeku. Waaye surtout man, pour man li gën a am solo mooy nekk si waañ bi di xool li ñuy togg, parce que imagine bi sëñ Bamba tàmm nañ si lekk lu neex, lekk su lu set, mooy lu baax. Man moom, man awma jot di xëy di sol ay set yére di séere, am naa ko nag. Indi naa ko.
Tout à fait.
Mën naa def yére bu ma sol ak bijou, ndax sama jëkkër ku ne xam ne mooy laxat xewal.
Absolument.
Mën naa def loolu. Bu dee or bu rëy mën naa ko takk.
Bien sûr.
Lu mat 5 heures par jour.
Bien sûr.
Man damay bëgg a liggéeyal sëñ bi rek, ndax boo amee jëkkër mu bàyyi yëpp teg ko sa loxo, di am ay ganam mi ñëw, man it may am samay gan ñuy ñëw. Kon nag lu ma war a def danay sama bopp si waañ bi rek ak liggéeyal sëñ bi, waaye di solo ko sumeeku. Léeg-léeg ma ñëw togg fekk ma sama néeg ñu yàqal ma yooyu. Déedéet, damaa bëgg daal bu ñu rosi dina ma fekk, maanaam bu ñuy tey mu fekk ma fa, bu ñuy sóor dina ma fekk, bu ñuy yàq tamit dama fay fekk. Man daal loolu laa gis sama bopp.
Macha Allah. Dernière question bu, allez-y.
Ah. Fi mu daanelee. Bu la neexoon nga def comme yenn soxna yi ni ñu koy defee ci màggal gi, takk or yu bari. Parce que sa borom kër ci lay yëngu, mais da nga préféré nekk ci waañ bi. Le pourquoi loolu nga côté bu doon yaay Faal?
Gis nga boo xoolee démb ba tey li ma takk sax da nga naan dañu ñoo xamul or dëgg, dañu man takkuma or. Or bi gën a cher laa takk muy pomi. Or bi ma takk démb ba tey pomi laay takk. Su ma neexoon takk 21 bu mag a mag, wala ma takk extra bu mag, mbaa ma takk yeneen marque yu mag a mag. Naa liggéeyal sëñ bi rek, waaye nag du tee ma ni naa takk nag, dinaa takk, dinaa solo. Waaye naa liggéeyal sëñ Touba nag. Parce que dama am gaynde goo xam ni dafa jël lépp teg ko sama loxo. Kon am aw ma droit di xëy di solu, di solu, di sumeeku, di solu. Même bu dee benn caro suisse bu cher dinaa ko sol. Ñoo ko rob bu oyof boo xam ni su may dox di jaabante du ma sonal.
Bien sûr.
Même bu dee ay carax yu cher dinaa ko solo. Solo ci ay carax. Jàppale gan yi, toppatoo leen. Moo ëpp solo daal. Léeg-léeg nga gis sa nit seet si la. Parce que solo ak sumeeku dafay jël temps.
Bien sûr.
Maquillage mën nga si def 2 heures de temps. Nit mën na ñëw ba seet si la ba dem doo ko gis. Nga tëju si néeg di maquillé woo. Kon yaakaar naa ngay solo yére di solo ko sumeeku, nit dikk di la seet si, di la ziar si, maam seet sa jëkkër nga war koo teral ak yooyu. Doo ko gis. Kon yenn solo yu bari si màggal gi, ku ne ak sa xalaat daal. Bisu sëñ Bàmba nag solo mënu si ñàkk. Waaye man ba dëgg Yàlla man awma jot boobu. Man awma jot boobu.
D'accord. Alors madame Guissé, jërëjëf. Occasion la woon rek, xam naa dañuy bàyyi ba suba rek incha Allah ñu ñëw évidemment accompagner leen ci li nga xam ne mooy 18 safar bi. Jërëjëf, jërëjëf madame Guissé, merci beaucoup, jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.